Atu yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour ma ñi xamal ne 3 fan njiitum réew mi Macky Sall dootu ko romb ci njombaxtaluk nguur gi. Waaye laata mu koy bàyyi tamit, jël na ay dogal yu mujj jëm rek ci wàllug soppar ñi ak it nag yeesalaat li nga xamante ni moom moo di kilifteefuk magistrature ak wàllug doxalinam. Mu nekkit nag ay mbir yu mujj. Journalu Bés Bi Le Journée, kii di Abdoulaye Ndiaye la daal di tabb mu nekk bis ni kii tey président bu Cour suprême, ma nga fa daal di wuutu Siri Ali Ba, ab retraite ci la daal di dem. Journalu groupe E Média Invest Guinée, soxna Seynabou Ndiaye Jaxate tamit taba nañ ko mu doon avocat général bu Cour suprême. Waaye tamit ay yeesal ci wàllug pôle judiciaire financier, loolu tamit daal nañ koy jàng ci journal bi. Sud Quotidien moom daal di xamle ne président Macky Sall def na dogalam bu mujj ginnaaw rek bi nga xamante ne Sénégalais yi dénk nañ ko seen baat lu toll ci 12 at. Ay yeesal ak tabbiwaate yu daal di am ci daje Conseil supérieur de la magistrature gile weesu, doon tamit bu mujj bi. Ay tabeef loolee Source A dal na ci ngoy, jàpp ne lépp kon ak pëccëxu ci la daal di amee ci kilifteefu Cour suprême ak administration centrale, waaye tamit fa cour d'appel bu Ndakaaru jàpp Ndar Géej ba diwaanu ko Thiès. Sénégal moom, juróomi lupp njiitum réewam Bassirou Diomaye la tudd, sant Faye. Loolee amatul genn ko lam-lame, yoon dal na koy dëggal ak njuree fii ci mbañ gàcc yi dal di koy jox 100 boo jël 55 ñoo ko dal di sànnil xob, mu dal di jël raw gàddu gi. Bés ni ki tey nag mooy ki nga xamante ne moom moo di njiitum réew mi. Ni ki kon fi lekk 3 fan yi moo ko talaata ak jàmm, moom njiitum réew mi doon président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana dal di waat ci kanamu askan wi, jaayanteek ñoom. Loolee la La Tribune yéeni kaay dal di dëggal ne ab xew-xew moo koy dal di mandargaale jam ñaajo ca barab ba ñu dal di duppee centre Abdou Diouf ba ca jam ñaajo. Lu dem ci 15 njiitu réew nag ñu ngi leen di xaarandi. Bu ñuy sukkandikoo ci La Tribune, am njiitum réew mu yees Bassirou Diomaye Faye la tudd. Turandoom mooy wax ci journalu Bés Bi La Journée. Diomaye mooy nijaayam, doon tamit ki nga xamante ne moom moo di turandoom. Tey ji lee nekk njiitum réew. Bu ñu sukkandikoo ci nijaayam nag, ma nga naan jërbaatam bile ak Sonko xam nañu xel ne war nañoo moytandiku li amoon ci diggante Compaoré ak Thomas Sankara.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, maa leen di ziar, di leen béggee. Waaw, di wax lii benn kër bu ñuy jaay la fii ci Yeumbeul Sud, derrière école Moussa Anta Diop bi, ginnaaw école Yeumbeul bi rek, école Moussa Anta Diop, Yeumbeul Sud. Waaw, côté Jàkkaay Ndewen. Ku ci bëgg information yi gën a leer rek, mën ngaa jokkoo suñu numéro téléphone boobu, 77 911 75 66. Waaw, kër gi mi ngi noonu, am na cinq chambres ak benn pantre ak benn espace boo xam ne pour mbaar xar la ak waañ. Waaw, ak toilette. Mi ngi noonu daal ngeen di jàkkaar lool. Waaw, ku ci bëgg information yi gën a leer rek, mën ngaa jokkoo ñun ci numéro téléphone boobu, 77 911 75 66. Boo si jokkoo ak ñun rek, nañ ci am information yi gën a leer. Waaw, mi ngi noonu, maison à vendre Yeumbeul Sud. Waaw, mi ngi noonu, am na courant, am na ndox tamit, lépp tout est complète. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.